Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci suñu mbokk mu baax mii di Serigne Bassirou Touré, di jaare ci moom di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp, te li ma fi indi indi leen fi muy li nu booleeg sëñ Bassirou, te mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Bassirou Yàlla da ko def mu am tawféexi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo nu boole, moo ko booleeg itam ñu bari ci ñi ma gis ci jotaay bi. Kon cofeel googu nga xam ne moom am na ci tawféex, Yàlla nañu ko Yàlla boole nun ñëpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bëgg yonente bi tawféex la, tawféex la joo xam ni du ñëpp a ca mën a àgg. Kon ku ko Yàlla defal rek defal na lu rëy rëy nag, ndax mooy buntub ngëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne laa yuminu ahadukum wala laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Maanaam ngëm ci boobu mënoo ko am, laa yu'min laa jooju Oustaz Mouhamadou Lamine ñoom xam nañ ne laa jooju day dàq mbooleem xeetu ngëm. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Mooy bala nga am dara ci ngëm da nga bëgg rasulullahi, mu gënal la sa jëmm, gënal la say waajur, gënal la sa njaboot, gënal la lépp lu may moom. Li fekk àggu foofu dëgg dëgg ngëm mënoo ca àgg. Moo tax nit Yàlla yi ñoom dañuy wax ne léppi ngëm ca xolub rasulullahi la ne. Huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina. Yuminu lil muminina mooy ngëm gi nuy gëm nun dafay royaate ca xolub bu yonente ba dugg ci suñu xol. Li nga xam ne nag mooy jàppale sa xol ak xolam ba nga mën a am dara ci ngëm googee mooy bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu ngëm. Moo tax mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Sayyiduna Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, Buxaari nettali na ne Sayyiduna Abdullahi ibn Hisham moo wax ne dañoo mas a ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi di dox ñu topp ci moom, nee na mi ngi jàpp ci loxol Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. Nee na ñuy dox ba mu yàgg, Seydina Omar xam naa xol ba féex, mu ne ko yaa rasulallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ne ko yow rasulullahi de fi mu ne nii yow laa gën a bëgg ci lépp lu may sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal. Nee na yonente bi ne ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Yonente bi ne ko loolu baax na waaye nag des na de, bala ngaa am ak mat dëgg-dëgg de dama laa gënal sa bopp. Am na riwaaye boo xam ne da wax ne da ko daa jël loxoom teg ko ci dënnam ne ko li fee gënalu ma la sa bopp, gënalu ma la sa jëmm ak segoo. Seydina Omar nag fa saase nag fa la ko ngëm tàbbi nag ci xolam, fa la ko leeru bëgg bëgg yonente bi tàbbi, mu giñ ci Yàlla wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko giñ naa ci Yàlla fi mu ne nii moom yaa ma gënal saa bopp. Mu ne ko nag al aana yaa Omar, al aana yaa Omar, al aana yaa Omar, mooy kamula imaanuka yaa Omar. Ne ko yaa ngi door a agsi. Moo tax bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy rawante, ci la ñuy rawante.
Nit ki mën naa nekk jullit te du nekk mu'min, xam ngeen ne mën ngaa nekk jullit di julli di woor, waaye dëgg-dëgg ngëm tëbbiwut sa xol. Loolu gis nañ ko ci alquran, suñu borom nettali nañu ay gaay yoo xam ne qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy yéen ay muslimoon a ngeen, yéen a ngi julli di woor def jëfi saahir yëpp, waaye dëgg-dëgg ngëm tabbeegul seen xol. Walamma yadxulu liimaanu fi qulubikum. Imaan boobu nag li koy tàbbal ci xol mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu gis Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu moom dafa danaa wax ne bëgg rasulullahi farata la. Bëgg rasulullahi nee na wasalli dëban ala man xubbuhu furida, maanaam bëgg rasulullahi farata la ci jaam bu ne. Ak murid li ci jiitu mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mën ci ñàkk. Te loolu am na tegtal yu baree baree bari. Suñu borom moo wax ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrihi wallahu laa yahdi alqawma alfasiqin. Foofu dafa wax ñoo xam ni seeni doom moo leen gënal, moom lañ gën a bëgg ci yonente bi, ak ñi nga xam ne seeni soxna ak seeni wayjur ak seenu giir, mooy famille yañ bokk.
Ñu teewlu waxtaan wi waaye ñu
Bu fekkee ñooñu ñoo la gënal, ñoom nga gën a bëgg ci yonente bi, ci mujjug aaya bi sunu borom da leen a xaw a tëkku, fatarabbasu xatta yatiya allahu bi amri, teg ca wallahu laa yahdi al qawma al fasiqina, nga xam ne ñoom ak fisq mi ngi ci ñoom. Foofu lañ xamee kon ne bëgg rasul lay moom daa mënta ñàkk ci ab jaam. Bëgg rasul lay nag am nay màndarga yoo xam ne moom lañ koy xàmmee, nga xam ne kum ne ci yow nga war a sant Yàlla te dox wéy, ndax ab tàmbali la, tàmbali la boo xam ni nit ki bëgg rasul lay moo ko may mu bëgg Yàlla, te bëgg Yàlla moo lay may nga mën a seey ci moom, seey ci Yàlla nag fa la wilaaya ak tàmbalee. Moo tax bëgg rasul lay am nay màndarga yoo xam ni yu mat a xam la. La ca jiitu mooy def bëggug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jiital ci sa bëgg-bëgg. Li Sëñ Tuubaa daa wax wa maa yaabaahu abaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa maa yaabaahu abaahu. Nee na nabiyuna al mustafa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom laay dàkk ci lépp, te lu mu bañ bañ naa ko, lu ma bëgg it bëgg naa ko. Moo tax ci ginnaaw mu wax ne wa maa abaahu yaabaahu. Kon yonente bi ak bëggam gënal la sag bëgg, nga jiital ko. Li Sëñ Tuubaa daa wax ne wajaal hawaaya taabian li sunna, nga xam ne bëggam bëggug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom la jiital ci bëggam. Maanaam lu neex yonente bi rek neex na ko. Loolee itam bokk na ci màndarga yi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li feeg yow mbir mu ne boo ca xamee la yonente ba tànn, la yonente ba bëgg, mu gënal la yow leneen lu mën a doon rek ci say tànn ak say bëgg ak say bëgg-bëgg, xamal ne yow bëgg nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu suñ borom misaal nañu, leeral nañu ko ca muhaajiroon yi ba ñëwee Madinal Munawwara, ba mu leen di tagg wax na ne wa yuuthiruuna ala anfusihim, mooy ithaar, nga xam ne yonente bi moom lañ jiital ci seeni jëmm, moo leen gënal seen jëmm ak bëggam it moo leen moom la ñu jiital ci seeni bëgg-bëgg. Ñaareel bi mooy roy ko, ndax bëgg Rasulullah day jur nga roy ko, jéem koo roy. Ñaare yooyu nag bokkuñu, bëgg ak roy ñaare yooyu bokkuñu, am na ñu koy jaawale te bokkuñu, waaye bëgg day jur ak roy. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Maanaam bëgg Rasulullah day jur topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Topp Rasulullah nag ci la njéggalug suñu borom ne ak cofeelug suñu borom tabaraka wa taala. Loolu la suñu borom wax, yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum. Bokk na ci màndargay bëgg Rasulullah itam mooy jikkowoo ay jikkoom, jéem a jikkowoo ay jikkoom, ndax yonente bi mooy ki gën a rafet jikko, ba suñu borom tagg ko ci jikko, wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye jullit bi nga xam ne dafa bëgg yonente bi, War na jéem a xam ay meloom ak i jikkoom yu rafet yi muy koy jéem a melowoo. Gis nañ ku mel ne Sayyiduna Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, yonente bi mas na ko wax ne ko: yaa bunayya in qadarta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin fa faal. Summa qaala lii wa dalika min sunnati wa man axya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Seydina Anas nee na yonente bi dama wax ne ma soo ma nee sa xol bii day doo ci ëmbal kenn ab safaan, na nga ko def, ndax loolu dara ëpp ko solo, te ci sama sunna la bokk, te sama sunna ku koy dundal aljana noo fay bokk fu ne ëllëg man ngay àndal. Ba tey bëgg Rasulullah itam bokk na ci màndargaam mooy tudd ko lu bari ak di julli ci moom lu bari. Koo gis waxtu wu ne waxtaanam yëpp yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kooku ku bëgg Rasulullah la. Koo gis itam muy julli lu bari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi dañ daa wax ne julli ci yonente bi moom gën jaa néew bis bi moom junni yoon moom mooy li ci gën a tuuti, ndax mooy tax mu am jeexit. Ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi, li tax ma jàpp ak xam ne bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy bis bii nga xam ne moom lay màggal tey jii, di ko di ci fàttaliku ganeek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi ñu bari xamuñu woon sax ne ci la yonente bi gane. Moom màggal na ko ca hijriya, datu hijriya mooy ca gàmm ga, waaye datu tubaab bi itam muy 20 fan ci weeru avril bi ñëwee gis nga mu màggalaat ko. Loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom jugut ci xelam. Am ñoo xam ne bis yi dana jàll, dana ñëw ba jàll te duñu yëg sax ne yonente bi ci la feeñ, waaye moom mi ngi koy bàyyi xel ci at mi ba agsi ci bis bi mu def ci bernde yi ak xéewal yi mu ci def jox ko ñi ko aajowoo ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boole kook nag li nga xam ne xam nañ ko ci moom ci diggam ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam bokk na ci màndargaam mooy am cofeel ci moom, namm ko itam. Ki bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana dem ba àgg ci dee du dox digganteem ak moom, maa ragal dee du dox digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li feeg àggoo foofu nag mënoo am tawféex yi. Masalan xam nga am na ñoo xam ne fii ci àdduna la ñuy gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw, te yonente bi ma wax ne ku ko gis ci ay nelaw faaw di nga ko gis ci lu ay nelaw. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada li anna asheytaanu laa yatamathalu bi ak laa yatakawwanu nii laa yatazayya bi. Ay riwaayaat yu bari moo ci am, mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak yëpp. Mooy ku ko gis ci nelaw faaw di nga ko gis ci lu nelaw. Am na ñoo xam ne bu ñuy waaj a faatu foofee lañ ko gisee. Am na ñoo xam nag di danañ ko gis lu yàgg ci dund gi te faatu du ak seegul. Waaye am cofeelu namm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci la ñu rawante. Gis nañ Sayyidina Bilaal Ibnu Rabah nga xam ne moo doon noddal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man sax damay wax léeg-léeg ne moo doon bëkk néegu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fi ne yonente bi lu masaa am ci alal moom la koy denc. Ku masaa ñëw di laaj boo Bilaal la lay booleel. Léeg-léeg yonente bi dem ba lim yor lépp mu joxe ko te am ñu ñëw di laaj, mu wax Bilaal ne ko demal lebi. Lebam boobu ni ñu ko xamee am na benn góor gu yahood goo xam ni mas naa ñëw nga xam daa lebal Bilaal loo xam ne ci yonente bi la jëmoon. Bis mu ñëw fekk ko fi muy nodde, mu ne ko dama lay jaay fayoo ko bor bi. Ba jàppante jàng moom mujj yonente bi doo ko fay. Bilaal ku jege woon yonente bi la sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yonente bi, bu fi yonente bi jógee keroog la mujj noddu. Seydina Abu Bakr Siddiq digal na ko, waaye da ko wax ne ko bu fekkee ba nga may goreel bëgg may nodd loo moo taxoon mën na maa nodd, waaye bu fekkee nag da maa goreel ngir Yàlla bàyyi ma ci sama sago, ndax ginnaaw Rasulullah dal mënatumaa nodd. Ndax bu ma saa nodd ba wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, du mën a wéy, du mën a wéy. Mujj na sax mu génn dëkk ba dem saam, ku ne xam ne Bilaal dundam gépp saam la ko mujj ne. Genn guddi nag la tëdd guddi gént Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yaa Bilaalu ma haadihi l jafwa, maanaam lu tax ba léegi seet si woo ma, yaa ngi foofu rek saam, lu tee nga ñëw Madina. Wax ne ci guddi gi la takk mbaamam mi mu yoroon, soxna si Fekk boobu xëy na mag jëm na mag. Gis ko mu kot koti mbaam mi, fex ba takk mbaam mi wuti Madina Munawara, ak guddi la fa àgg. Bi mu fa àggee, wax nañ Seydina Xuseynu ak Seydina Xasan, jamono yooyu ay tuut tànk lañ, ñoo ko gis. Fekk ko ca xabru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu toog fay jooy rek. Ñu ne ko nag, ñu ñaan ko ne ko faw nga nodd moom ci fajar gi. Fajar googee ba mu noddee, bi mu noddee Madina gépp a yëngu, ndax dañoo jàpp ne yonente bi daal dellusiwaat ngir kàddoom gi nga xam ne ci yonente bi lañ ko gëj a dégg. Bilaal moomu cofeel gi nga xam ne moom laa wax ne mandarga la ci ñi bëgg yonente bi, nga xam ne waxtu ne dañuy namm dem ci yonente ba. Bi muy faatu, bi mu nee bay faatu, ginnaaw ba dafa delluwaat Saam, waaye bi mu nee bay faatu soxnaam dafa toog ci wetam. Fekk booba ni ngeen ko xamee rek, kuy waaj a faatu léeg-léeg mbir mi day maanaam léeg-léeg nga xëm ak xëmbaliku. Waaye soxna si bi muy jooy di wax naan waa xusnaahu, waaw njàqare lii fu ma koy waxee, sama njàqare li, sama mettit bi fu ma koy waxee. Wax nañ ne Bilaal da daan def léeg-léeg mu xam, waaye daa jege ximbali ko rek ne ko da ngay wax ne waa tarabaahu, maanaam nga xam ne xew mbégte mi fu ma koy waxee ngay wax gadan alqal ahibata muhammadan wa sahbahu, maanaam suba laa nar dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga naan njàqare lii da ngay wax xéewal gi fu ma koy waxee ngay wax mbégte mi fu ma koy waxee, loolu ngay wax. Da ngay wax ne waa tarabaahu gadan alqal ahibata muhammadan wa sahbahu. Cofeel googu nag mandarga la ci mandarga yi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te loolu moo nekkoon ci saxaaba yi ba ci taabi'oon yi. Gis nañ ko mel ne Sayyidina Xaalid ibnu Maadaan. Xaalid ibnu Maadaan soxnaam, doomam ju jigéen ki ñuy wax Abda, daana wax ne moom bu ma saa di tëdd guddi gi bala moo nelaw daanaka da nga koy dégg muy lim rek, di tudd turu yonente bi, di tudd saxaaba yi, Abu Bakar, Omar, Ousmane, di leen lim kenn par kenn, di wax ne ñooñu day ñooy samay cosaan, humu asli wa fasli, ñooy sama lépp. Wa ilayhimu yaxinnu qalbi, sama xol ñoom rek la sopp, bëgguma lu may dajeek ñoom, xamatuma lu may def ci àdduna ndax ñoom ñëpp dem nañ sama gaa yooyu. Mu nga di tudd turu yonente bi ak saxaaba yi kenn par kenn. Taala shawqi ilayhim, ne sama ne daal namm gi ma leen namm daal mi ngi waaj a yàgg daal, ëpp na daal. Fa ajjil rabbi qabdi ilayk, bu ko dee nag buy waaj a tëdd day ñaan sunu borom ne ko yàlla nag ma jël daal yóbbu ma ca gaa yooyu daal, yàlla na nga jël sama bakkan ma fekki sama gaa yooyu. Xatta yaglibahu nawm, loolu la daa wax ak waxaat ba kii. Kon jëmmi cofeel googi bokk na ci màndargay bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo soppee Sayyiduna Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wa salaam, ngëneel la xar baax ak leer ak barke fu mu mën a nekk day xotteeku gëw la aw la. Bëgg yonent bi àdduna mooy lépp.
Jërëjëf.
Taraa ngay àdduna ak ilaaxira ci bëgg yonent bi rek lan ko mën a amee.
Sallallahu
Moom képp moo nu mën a dimbali, Sayyiduna Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, sallallahu alayhi wa sallam.
Allah ji sant naa yàlla bu baax ndax yaa ma dimbali. Bu ma bëggee yonent bi sëg bëgg laa ko laa amee. Yàlla na nga gudd fan te wér ci barke yonent bi, yàlla barke doon leen.
Macha
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ak sax.
Nanu wax la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bismillah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Sallallahu taala Alayhi wa sallam.
alayhi wa sallam. Jërëjëf, bismillah.
Mel na ngay guddal, waaye bëgg rasulullahi moom noonu lay def ci jàmm. Gis nañ saxaaba yi seen bopp, am na ñoo xam ne jàmmaarloo nañ seeni doom ngir bëgg a xeex ak ñoom ci xare. Am nañu sax ñu faat seeni mbokk yu leen jege. Sayyidina Umar ibnul Xattaab ca xaswatu Badrin, nijaayam da ko séen rek song ko ne ko yow moom maay jàmmaar la yow, te nijaayam la ju bokk ak ndeyam, keroog moo ko faat. Gis nañu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, doom ja Abdullah ibnu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, Buxaari nettali na ne nga xam ne mooy rësul munafiqina, moom baayam daa ñëw ci yonte bi ne ko law shi'ta la ataytuka bi ra'sihi, sama baay day xam naa aw melom ak lam def lépp, waaye bu la neexee ma indi la boppam fii tey, ma dem dagg bopp ba indi la ko.
Allahu
Sayyidna Abu Bakar Siddiq ca xaswatu Badrin gis na doomam ne ko yow moom kaay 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 nu kaay nu jàmmarloo, ndax yow moom ginnaaw gëmoo xanaa nekk ca yéefar ya, Moom doo xeex ak kenn, man ngay xeexal. Kon te loolu ànd gi ñu ànd ak yonente bi, te bu leen fàtte ne njëlbéenug lislaam julli yeex nañ koo farataal. Bu ngeen seetloo, am na 10 at yoo xam ni julli wàccut. Xam nga julli Isra wal Mi'raj foofee lañ ko farataal, donte njëlbéen nga am na ñu wax ne daan nañ julli ñaar rakka ak yéen demee, waaye jëmmi farata biñ koy farataal moom loolu am nañ 10 at yoo xam ne julli farataal ko. Koor moom xam nga Madina la, nga xam ne boobu jaamu Yàlla yëpp amagutoon. Boobu li ngay def mooy da ngay jébbalu rek nag bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese. Waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ko Xaalid ibn Ma'daan waxee mooy sunu cosaan. Na xam ngeen ne li wér ci xadis boo xam ni nit Yàlla yëpp dañ ko wérlu, nga xam dañoo xam ne saxa kashfan, donte moom mën naa bañ a wér ci nattukaay yi, mooy li Yàlla sàkk yëpp da leen a sàkk ci leeru gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xadisu Jaabir boobu Abdurazaq indi ci musannafam bi, laaj ki Sayyidina Muhammad ne ko lan la Yàlla njëkk a sàkk? Mu ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir, nuura nabiyika yaa Jaabir. Wax ne leeru yonente bi mbooleem li Yàlla sàkk lépp ci biir leeru yonente bi xam nga ci la ko sàkke, mooy matière bi njëkk. Waalamu anna fiikum rasulallah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yooyu ñu ngi koy wax ni waaye neexut a tekki. Mi nga kon jëmmi rasulullahi nun danoo cosaanoo ci moom, bàyyi ko ci moom, muy ruuxu kawnu bi moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen jëmm yi dafay am ruux yoo xam ne bokkut ak jëmm ji, day am loxo, am kii, am tànk, am xel, am kii, yooyu yëpp nag bokkut ak ruux ga nga xam ne mooy doxal lépp, nga xam ne dara ump ko itam. Xuduur boobu nag mooy xuduur an nuuraani al muhammadi ci kawnu bi. Boo seetloo mbindeef yëpp a ko xam. Misaal mi mooy mën nañ ko misaal ci dattu garab boobu nga xam ne ci la daa wéeru di xutba benn bisub ajjuma. Xadis bi Buxaari ñëpp nettali nañ ko, xadis amul sikk, saxaaba yu bari ñoo ko nettali. Benn bisu ajjuma boobu bu mësaa di xutba ci ajjuma daa toog ci wet, daa taxaw ci wetu dattu garab bi. Waaye nag saxaaba yi defaral ko ab minbar, ca la bàyyee nag di taxaw ca dattu garab boobee, dem di taxaw ca minbar ba. Benn ajjuma daa génne néegam rek romb dattu garab bi dem taxaw ca minbar ba. Waa jàkk jëpp dégg dattu garab bi di jooy, waaw, di jooy jooy yoo xam ne jàkk jëpp ko dégg, ba nga xam ne yonente bi daa wàcce ci kaw minbar ba ñëw teg ko loxo mu doog a noppi. Gis nañ taxaw na Uxud, Uxud yëngutu, yonente bi ne ko usbut Uxud, taxawal yow Uxud, maanaam saxal, ndax ab yonente moo nekk sa kaw akub Siddiq ak ñaari shahid. Uxud moomu yonente bi dara wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, maa montagne la woo xam ni dama bëgg ma bëgg ko. Moo tax bi yonente bi taxawee ci kawam ñu gis mu yëngutu, yonente bi këdd ko ne ko usbut Uhud fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Yàlla na ko Yàlla fayal te may ñu tawfeex yi bëgg ko.
Am ci bëgg Sëñ Tuubaa gi ci Yonent bi.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom ni mu bëgg woon yonente bi, loolu dinaay wax ne moom xawma ci ndendam, wax dëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa moom léppam rasulullahi la woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg da ko daa giñ. Xam nga nit ki mën nga ne bëgg naa yonente bi rek, te boo ko waxee ñëpp gëm ko, rawatina Sëñ Tuubaa. Waaye moom da ko daa giñ ci Yàlla, wax ne billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn fi neex muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn taarit moo fi am muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom yonente bi moo doon lépp ci moom. Nga xam ne jëmmam ji bu wéradee benn saafara daa mooy Muhammad.
Xolam itam bu wéradee benn saafara la am muy Muhammad, maanaam benn médicament mooy li koy faj ci wet yi, mooy faj jëmmam, mooy faj xolam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi.
Est-ce que Mbakke.
Nga xam ne moom moo yonente bi moo doon léppam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati.
Ci yow laa ko xamee.
Mbakke.
Mi nga xam ne yonente bi nee na tudd ko ak tudd turam, nee na loolu mooy sama wéttalu xol, mooy sama mbégteem xol itam, mooy leeru sama xol, mooy leeruk samay cër itam. Taaha suróor yi sarmadan, loolu la daa wax. Gis nañ dundam gépp dog koo jox ci liggéeyal ko ci ñeenti anam, ci di dund sunnaam ak di jàngale diineem ji ak di ko takk ak di julli ci moom. At mi da ko xaajoon ñeenti xaaj, juróom ñaari xaaj bokk. Juróom benn weer yii day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ca des day julli ci moom. Sëñ Tuubaa lañ gis njabootam gépp Muhammad leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadilu, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar, Assaalixu sax Muhammad la ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam, ak Muhammadul Yadali, ak ñëpp Muhammad daanaka.
لم يبدو مثل المصطفى محمد وجارا في البرايا
Samadi.
مدلنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل سماء.
Est-ce que
يقرب بسير والباطن من أتى لله في كل زمن خدمته عن القيوب عصبت لاستقامة وصفا وعبد لبان كون المسوى، لبان كون المسوى رئيسا لكل من قد فضل رؤسا. قل قدمه فوق كل رقبة سخار القرى كل من خبا. محمد المثال لم يأتي فيما مدى وخبرا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يريد. لو سيادة لو البراء يوم ألس ولد الصفا والنبي ورسول والخليل والنبي والإمام والدليل. براء بدي من خير جمال وصلنا القدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار عند السمد. زيارة المدينة المنورة سول أمان سو بقاء سورا.
Jërëjëf bëgg Fall Bal.
Sëñ Bassirou mel ne buñ ko toppee mën naa gudd. Waaw, moom yonente bi moo doon léppam. Moom bëgg gi mu bëgg yonente bi, bëgg ko xar baaxe la. Moom ci moom wax na ne bu doon am ñollu da cee naan ba xamutul fu muy taxaw. Sakirtu min xamri mahabbati nabi
Mbakke.
fala azalu fi thana bi mutnibi. Nee na boo gisee may way rek te taxaw, dama màndi ci bëgg rasul day
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu doonu géej dama ci lab, xariqtu fii baxri mahabbati rasul.
Loolu dal sëñ bi.
Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee li mu way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëpp ma ne maanaam nit way na lu ñu toll ci yenn jëmm ci kaw suuf. Xëy na loolu ñun suñu gëstu ñoo ci des, waaye gën jaa néew moom 500,000 bayit moom wér na ne def na ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ni mu bëgg yonente bi yëmu ci, daa bëgg mbooleem lu taq ci yonente bi. Alquran noonu la ko bëggee, kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati. Xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee, wax ne ñoom ñooy samay saafara, ñooy sama cosaani xam-xam, ñooy ci laay balloo lépp lu ma xam. Noonu la bëggee itam bis bi yonente bi feeñ, muy bisu gàmmu. Gàmmu sëñ bi daw yem rek ci màggal ko at ba at, waaye ay bis gu ne la ko daa màggal. Nun fee ca Daarul Muxti am nañ bërëb boo xam ni kilifa yi dañ ko tabax tudde ko mawlud. Ay bis gu ne mag ñi daje fa màggal ju guddi feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ci Sëñ Tuubaa moo ko digaloon borom Daarul Muxti, te yaakaar naa noonu la ko doon doxalee itam moom ci moom. Noonu la bëgg xeetu yonente bi. Gis ngeen ñaan yi mu leen di ñaanal, léeg-léeg sax mu taxaw fi kanam suñu borom di avocat boo xam ni fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Di wax suñu borom ne ko xeetu yonente bi daal ak luñ mën a def rek Boolewuñ la ak dara, na nga leen yërëm te jéggal leen te xam ne ñoom gëm nañ la, càgganteeg doomu aadama rek moo leen jàpp. Noonu la bëggee woon aalu bayt rasulillah sallallahu alayhi wasallam, noonu la bëggee woon saxaaba yi. Loolu lu ci ne mënoon na doon ab waxtaan. Bu dee ci ngir yi itam seetlu nañ ne ngir mum ci jàpp rek jàppal ne loolee borom ngir moomee am na lu ko lëkkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tàmbalee ko ci aqidatu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la Abul Hasan Ashari jàngale. Abul Hasan Ashari Ibnu Asakir ci tabyinu kadibil muftari wax na ca ne yonente bi ci moom la tëdd guddi gis ko, yonente bi ne ko li ñu nettalee ci man tam wér ci tawxiid na nga ko dajale jàngale ko. Loolu moo jur ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa ñu leen di askan ci ashariya, mooy Abul Hasan Ashari. Kooku bu sëñ bi jàppee ci moom da nga xam ne loolu kee dafa am lu dox diggam ak yonente bi. Bu dee fiq ngiru Malik la ci jiitaloon, moom la ci tànnoon, moom la digal itam murid yi ñu tënku ci. Waaye imaamu Malik Qaadi Iyaad wax na ne moom daana wax ne mësta tëdd guddi gum géntul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imaam Malik mooy jëmm joo xam ni moom biir Madina daw fa sori daal, daw fa sori daal. Am na ñuy wax sax ne li ñuy wax dem wanag daw ko defee ci dëkk ba, day génn dëkk ba bu soxlaa lu mel noonu. Bu masaa di jàngale itam mboolem xeeti fànn yëpp lay jàngale, waaye bu àggee ci xadis yonente bi moom day soluwaat laal loj kolam toog a toog nag jàngale xadis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te ca biir jàkkay yonente bi xam nga ko la ko daa jàngale. Imaam Malik mooy imaamu daaril hijra, nga xam ne moo doon jiite ci jàkkay Madina Munawwara. Fi mu ne Abdullah ibn Mubarak yaakaar naa moo ko nettali wax ne mi ngi ci sifa bu Qaadi Iyaad, wax ne mas nay wax ab xadis jiit ronu ko fett ko lu xaw a jege fukki fett ak juróom benn, waaye raf sax defu ko. Nee na bi mu noppee ñu laaj ko waaw li nga moom xanaa jiit ji doon fett yëgoo ko, mu ne yëg naa ko, waaye nag li ma doon nettali waxi rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax mënu ñëw du ma ko dagg. Loolu mooy ngirum Malik mi nu boole. Nga xam ne kon la ko booleeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa képp ku mu jàpp rek am na doon boole te rasulullahi lay doon. Boo gisee ba ci alquran sax ñun riwaaye bi ñuy jàngee mooy riwaayatu Wars bu qiraatu Naafi. Naafi ba tey imaam Malik dana wax ne qiraatu ahlil madinati sunnatun. Loolu la imaam Malik daan wax ne qiraatu ahlil madina sunna la, maanaam yonente bi daana jàng ci njàngin yi ñu xam yëpp, waaye li mu ëppoon lu mu doon jànge mooy qiraatu Naafi. Naafi dëkkoon foofa jàng ci Malik, Malik jànge ci moom itam, mu jiite ci jàkk jooje lu xaw a jege 60 at jàkkay Madina. Naafi moomu dafa mës a tëdd guddi, maanaam moom danaa def bu toogee di jàngale nii làmmiñam gémmiñam day bonni gëtt gu neex da ci xeeñ. Benn bis ñu laaj ko waaw loolu lu ko sabab, mu ne dama tëdd guddi gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma ŋaal ma ŋaa, mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaag léegi nag xet gu neex googu gëtt googu teqali ko wut ak sama gémmiñ. Kooku itam gis nga aw ay njànginam ñaari riwaaye la am, mooy Qaaluun ak Wars, moom mooy njàng mi muy dem rek. Waaw, bu dee ci tasawuf moom da ci am tariqa boppam boo xam ni ma ngi ko jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ca ndigalam. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la deme woon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mën nañoo daal leen wax rek ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko tawfeex la, bëgg ko itam ci la lépp tàmbalee. Ndax jaam boo xam ne Yàlla ko bëggal boppam, ndax suñu borom ni ngeen ko xamee amul benn jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom dana koy def, ak jaamu Yàlla gu ñu def gu muy def moom suñu borom amul. Ndax moom la ñuy jaamu, moom la ñuy jublu ci jaamu yi. Waaye wax nañ ci alxuraan ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Nga xam ne wax nañu ne dana julli ci yonente bi, salaatu ala nabi moom dana ko def moom suñu borom. Loolu rek lañ xam lu Yàlla def ci jaamu, luñ mën a maanaam du jaamu sax moom ci moom, maanaam bu ko suñu borom defee du doon du tudd ak jaamu Yàlla ci moom, ndax moom la ñuy jaamu moom. Waaye loolu rek lañ xam lu muy def ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam noonu danañ koy def. Digal nu itam nu fekk si ko, sallu alayhi wa sallimu taslima.
Waaye saxaaba yi biñ laajee yonente bi naka la ñuy jullee ci yow, dana leen lu da ngeen di wax ne allahumma salli, allahumma salli mooy Yàlla yow Yàlla na nga def salaatu googu ngay wax. Maanaam ba léegi nun julleegun fi ne salaatu nabi nun defagun ko. Salaamu moom ñëpp xam nañ lu mu doon, waaye salaatu moom Yàlla rek moo xam la mu ci jublu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li may daaneele mooy xëy na ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam itam am nañ cër bu rëy ci bëgg ko ci fanam yi mujj. Xam nga daa def guddi gi léeg-léeg day dem siyaare ji fa ñuy wax Baqiya, siyaare ña fa ña jiitu. Yoonam yu mujj te mu ànd ak Abu Muwayhiba, ba mu génnee Baqiya, ba mu siyaaree xabru ya ba génn, dafa wax Abu Muwayhiba ne ko ci xadiisu imaamu Ahmad ak ñeneen, dafa wax ne ko wadittu anni law laqiitu ixwaani, aka neexoon ma dajeeg sama soppe ya, sama xarit yi. Am beneen riwaaya boo xam ne mata alqa ahbaabi, kañ lay dajeeg sama soppe ya. Am na soppe yoo xam daal kañ lay dajeeg ñoom, xawma kañ lay giseeg ñoom. Am na riwaaya boo xam ne da caa wax ne ana ilayhim bil ashwaaq, ana ilayhim bil ashwaaq. Abu mu nee na saxaaba yi laaj ko xanaa ñun du ñooy sa soppe yooyu, mu ne leen yéen samay saxaaba ngeen. Ne ko samay soppe sama ginnaaw lañuy ñëw, sama ginnaaw lañuy ñëw, te ñoom ni ñu ma bëggee, maanaam yéen da ngeen a am ndimbal ci bëgg gi ngeen bëgg, gi ngeen ma bëgg ak ànd bi ngeen ànd ak man, waaye ñoom nag sama ginnaaw la ñuy ñëw te ndimbal li ngeen am duñ ko am. Mu ne da wax wa ixwaani alladina amanu walam yaraw nii, maanaam ñoom dañ may gëm te duñu jot a am dajeeg man, nga xam ne dañuy sopp, dañ may bëgg a gis, nga xam ne kuñ ci ne woon nga joxe sa alal ak sa njaboot ak li nga am lépp ci àdduna te teg bët Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jaral la ko.
Waaw, wér na.
Ñooñi yonente bi daan leen junj wax ne ñooy ñi ko gën a sopp ci li Yàlla sàkk. Yàlla na Yàlla boole ñu ca ci darajey sëriñ bi, darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi jégalu, dañoo bëggoon mu dimbali ñu rek laa ñu diggante Seydina Abubakar Sadiq ak yonent bi.
Seydina Abubakar nag moom bu ñuy wax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko jàngale moom dëgg-dëgg moom.
Ndeysaan.
Maanaam fi mu ci àggoon monsieur Fouta gis wax dëgg Yàlla ku ko jàng loolu sax moo ko def siddiq, siddiqul akbar, loolu moo ko def. Mën nañ cee jël misaal bi yonente bi gàddaay, moom tàggu na yonente bi ba tey bëgg a gàddaay, yonente bi ne ko xaaral rek. Soxna Aïsa radiyallahu anha ak Asma bintu Abi Bakrin Siddiq wax na ne keroog bi yonente bi ñëwee bëccëg, yonente bi guddi la daa ñëw ca kër ga, waaye benn bëccëg lañ gis rek yonente bi fëgg, ñu ubbi, ndekete yonente bi moo ñëw. Bi mu ñëwee da wax Seydina Abubakar ne ko kat waajal dañuy dem gàddaay, Yàlla jox na ma ndigalul ma gàddaay te yow laay àndal. Waaye nee na keroog laa xam ne nit dana bëgg ba bay jooy, ndax yoon Seydina Abubakar nee na bi ko yonente bi waxee loolu mu ne ko ndax kon nooy ànd, mu ne ko waaw yow laay àndal. Nee na mu daal di bëgg bañ gis muy jooy moom Seydina Abubakar Siddiq. Gis nañ biir gàddaay gi itam bu ñuy dox, Seydina Abubakar day def léeg-léeg mu dox jiitu yonente bi ci kanamam, léeg-léeg mu dem ci ginnaawam, léeg-léeg mu taxaw nekk ci wetu ndeyjooram. Yonente bi laaj ko li ngay def lu mu doon, mu ne ko léeg-léeg sama xel day jàpp ne am na ñu nar mën naa am ñu ñëwee ci kanam, moo tax ma may gaaw dem ci kanam. Am na ñoo xam ne itam mën nañu damay ragal ñu ñëw ci ginnaaw, moo tax léeg-léeg ma rek ma dem ci ginnaaw, léeg-léeg ma rek noonu la ko topp. Gis nañ am na sàmm bu ñu romb ñaan leen soow ba ñuy dem Madina Munawara, nga xam ne boobu Seydina Abubakar boobu dañoo dem ba xiif bi metti, Seydina Abubakar dem lijjanti ji romb ab sàmm fexe ba am fa dara ci soow indil ko yonente bi. Waaye ba mu koy nettali da wax ne yonente bi dafa naan naan xattar tawaytu fa shariba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xattar tawaytu, maanaam yonente bi moo doon naan waaye man maa màndi.
Sallallahu alayhi
Gis nañ bi ñu demee ca xunti ma itam wax na ne moo jiitu dugg ci biir xunti mi, yéreem yi mu yoroon la simmi dagg ko sakke ko pax yi, waaye mu des ñaari pax yoo xam ni Sëkk ko, nee na bi mu ko xoolee gis ko, mu teg ci tànkam. Yonent bi dugg ci biir, fekk yonent bi guddi ga ko jiitu xam nga nelawul. Bi mu duggee rek dafa jël lexam mu sell ba teg ko ci luppub rasul Seydina Abubakar, tàmbalee nelaw. Waaye Seydina Abubakar fi mu teg tànkam ci pax mi, ndekete jaan a nekk ci biir. Jaan ji cof ko, cofaat ko ba mettee ba metti nag, ronqooñam moo génn rek dal ci lexub rasul lay. Loolu moo yee rasul lay sax, waaye bëggutoon a yëngu sax di ko yee. Bi Seydina Muhammad laajee ne ko lii lu mu doon, mu ne ko jaan moo nekk fii. Nee na waaye yonente bi moo tifli, moo maanaam moo ko tifli ci tànk ba rek, jaan ji wàcc. Nee na bañ xëyee mu laaj ko ana yére yi nga solal, mu ne ko moom laa sakkee pax mi. Wax na ne bi ñuy yëg ci xunt mi itam, wax nañ ne da koo boot, ndax xam nga ñi fa dem dinañ ko xam. Xaaru sawr, xaaru sawr maanaam ay kilomètres la ci kaw daanaka, daa naqare yéeg. Xam ne yonte ba mu yéegee ba ci kanam, am na ci boo xam ne da ko jël boobu boot ko, maanaam mooy murit bi gën a rëy ci bi gën a rëy murit fi ne ci moom mooy Seydina Abubakar Siddiq.
Abubakar Siddiq su sidqi wal wafa.
Macha Allah. Rafiqu nabi Mustafa.
Mustafa
Macha Allah.
Abubakar Siddiq su sidqi wal wafa. Rafiqu nabi al Musa qaara anbo Abu Abdul Faruq sarwahu naadi دين المستوى.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Bachir ma naa def ñaan.
Waaw, ndey sant nañu bu baax a baax a baax.
Yàlla taas ci seen barke ñoom te defal nu tawfeex yi, bëgg leen daraja Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.